Yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir, jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum
313 ñu ngi leen di nuyu ci seen émission waxtaan. Seen émission waxtaan nag demaloon na leen tey jii ci Géejawaay, ci meeting bu rëy bu ki nga xamante ne sénégalais yeeg waa Géejawaay yëpp namoon nañ ko. Député du peuple, ñëpp xam ko ci Bougazelli Seydina Fall, dañ koy wax Bougazelli, ñëpp xamoon ko ne ku raaroon la ci internet bi, raaroon ci Géejawaay, kenn gisatu ko woon, kenn déggatu ko woon. Démb nag sorteem bu njëkk génn na ci, def na nag révélation bu rëy. Nee na nag moom doon na koo xamante ne tey taxaw na samp ndëndëm ci Géejawaay pour defante ko ki ñuy wax Alioune Sall, maire de Géejawaay, ndax nee na day nekk maire.
Ku doon nelaw na nga yeewu, borom dëkk bi ñëw na dëkkam. E ku doon nelaw na nga yeewu, borom dëkk bi ñëw na dëkkam. Ku doon nelaw na nga yeewu, borom dëkk bi ñëw na dëkkam.
Mobilisation bi rafet na lool, ambiance bi neex na lool, waaye teewul sama xol dafa tooy ndax mbooloo mu toll nii gisuma ci sama jàmbaar ji Yaay Sekk. Maa ngi koy fàttaliwaat sama bopp. Yaay Sekk, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexañu. Kooku mënumaa toog ci jotaay yu mel nii, rawatina jotaay bu Aïda Seck mii moom dama xam diggante ak Aïda Seck nu mu rafetee ba ni ma ñibbee àjjana te duma ko fàttali. Kon Yaay Seck, maa ngi ñaan ci barke Yonent bi, barkeb Serigne Saliou, suñu boroom xaaree ko àjjana. Tey fii nii sama xol dafa sedd, Golf Sud sama xol dafa sedd, ndax lu waral loolu damaa gis cosaan, gis démb. Ba tax na maa ngi nuyu bépp responsable bu fi nekk bu APR ak responsable réew mi yi fi toog, ñoom Sall Ndiaye ak présidente Binta Fall, Binta Tall bu réew mi. Maa ngi nuyu le coordonnateur de la commune de Ndiarème Limamoulaye, Abdou Sène. Maa ngi nuyu le coordonnateur Wakhinane Nimzatt, Sada Sall. Maa ngi nuyu chargé des élections Ndiarème Limamoulaye, Maguette Fall. Maa ngi nuyu Leuz di responsable di ci parti bi, di nuyu suma xarit, suma doomu ndey Mamadou Yaya Ba, coordonnateur COSER départemental. Maa ngi nuyu suñu doyen grand Askama, chargé des élections Ndiarème Limamoulaye. Maa ngi Sam Notaire. Maa ngi nuyu Pape Sall, coordonnateur Gounass, di nuyu mboolem responsable yi ma fekk. Maa ngi nuyu Awa Cheikh, Mama Kéwé sama yaay, fàttewuma Aji Ndiaye, fàttewuma Sophie Diallo la Lyon, fàttewuma Marème Diaw sama nitu démb. Marème Diaw, comité APR bu ñu njëkk a taxawal ci Géejawaay bi Macky Sall ne bu Bougazelli monté leen comité yi, ma wéetoon fi lool, fu ma jaar ne Macky Sall ñu naan ci daa dof. Man leen waaw, bu dee damaa dof dana leer.
Bi may monté comité yi, même Marème Diaw mii, premier comité APR ci commune, ci département Guédiawaye, Marème Diaw ko monté. Kon tey soo taxawee fii ma gis la, sama xol day sedd te maa ngi feddali sama kóllëre ak sama diggante ak yow. Man dëkkandoo moo ma gën a lu ma mën a am. Maa ngi nuyu Codou Fall, maa ngi nuyu Ndeye Maguette, maa ngi nuyu doyen Ba mu sonn lool ci man, di borom xam-xam, di kilifa, di nuyu Faale jóge fu sori ñëw ànd ak ab sa waalo gunge ko. Ku ma déggul rek, maa ngi nuyu Ami Thiam, maa ngi nuyu Awa Thiam. Tey responsable yooyu yëpp ma tudd tey ak ñu ma tuddul, ñii ñoo ñu samp parti bi, jàppale Macky Sall ba dara du dara. Samay kàddu nag du gàtt. Aïda Seck mii, dama ne sama première sortie dinaa ñëw sargal ko, waaye maa ngi gërëm bu baax maam aaw, di ko nuyu bu baax, di nuyu ndongo ndongo di borom këram, moom tamit ku ma jàppale le. Moom bi Macky Sall en 2008, 2018, 2009 la commencé jàppale président Macky Sall. Booba Cheikhou Sarr ngi dund, muy jël otoom di ñu ko jox, di jël alalem di ñu ko jox ba parti bi taxaw. Te tey mi ngi nii, amul dara ci parti, waaye teewul mi ngi taxaw jàppale président Macky Sall, jël njabootam yëpp jox président Macky Sall. Maam aaw def lu ñu organisé, mu def délégation bu rëy ñëw. Gars yi, ku ma déggul nag, maa ngi ñaan nga baal ma, parce que mbooloo mi fi nekk ñëpp mënu ma leen a lim, waaye nuyu naa bépp responsable, di nuyu Cheikh Mbacke Mbaye ak borom këru Vie, di nuyu Vie borom këru Aïda Seck, ñoom ñu ko yolomal ba mu egsi fii. Di nuyu gaynde goo xam ni jàmbaar la, ku gëm président Macky Sall la, ku jàppale président Macky Sall la, ku gëm lu mu doon, muy Mayacine. Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay nuyu bu baax. Léegi nag, gannaaw bu ma santee waa Signy yëpp, sant commune Golf, sant population Guédiawaye, bi ma nekkee ci ay jafe-jafe, yéen ñëpp a takku ñëw taxawuma. Waaye la ma waxoon rek laay wax, noon bi am na ay pexeem waaye du ko réussir. Am na loo xamee ni fii du waxa du waxam, waaye ñi nga xamee ni kilifa yi nga xamee ni xam nañ li xew, barke Serigne Saliou Mbacké, sama bakkanu njaboot yëpp, 100 francs faux billet sax yoruma ko, 100 francs faux billet sax yoruma ko. Waaye nag lu waroon dal sama kaw la, ma nangu ko. Dëgg rek kay mujj. Amaana période boobu su ma fi fekkoon yóbbu nañ ma Touba bu yàgg. Waaye am na si ñoo xam ne li leen déranger xam naa ko. Bougazelli, Bougazelli, Bougazelli. Waaye Bougazelli gi dana gën a jolli wàcc seen nopp yi ñu di ko dégg, te du ci man dara, te duñ ko faj. Wallaay xiir gi dina leen dal, barke Serigne Saliou, xiir gi dina leen dal. Ah, day mel ni xiir gi dal na de. Te man Yàlla xam na ni wootewu ma meeting. Man Aïda Seck laa ne woon laay ñëw sargal si ko rek. Bañ naa ko ba bi ma koy wax, dama ne ko nañ ko defee sa biir kër ci kaw terrasse. Ñuy dem mu di ma expliquer, ma ne ko noonu nañ ko defee ko sa buntu kër. Ñuy dem, may dégg information yi, namm gi ma ngeen ma namoon ak namm gi ma leen namm, ñu war a nammantikoo. Ma ne nag nañ ko daaj ci bayal bi. Kon tey yëf yi ay nammantikoo la. Man nag gëw ma ku dul président Macky Sall, dama bëgg mu leer. Te it nag kenn feesul sama bët ku dul président Macky Sall. Parti bi nag li fi xew ku ne xam na ko, ñu si bari te mer, xam naa lu tax ñu meroon. Waaye tey may ngeen ma occasion ma leeral. Xool leen fi ma jaar ak président Macky Sall. Président Ablaye Wade J'étais son chargé de mission pendant 9 ans. Teraanga ju ne président Ablaye Wade defal ma ko. Président Macky Sall ñëw na dama laa soxla, ñu dem toog ci télé laay wax. Président Macky Sall toog, Ablaye, président Ablaye Wade toog, Souleymane Ndéné Ndiaye toog. Mu ne ko damaa soxla Bougazelli, ku ñëw sama kër di nga gis photo yi, mooy photo yi la si salle ba. Président Ablaye Wade nangu ne ko jox naa la ko, ndax booba président Macky Sall mooy premier ministre. Mu jël ma dugal ma ci cabinet moom président Macky Sall, ma nekk ak moom 3 ans. Muy dem assemblée, yóbbu ma assemblée comme chargé de mission. Mu démissionné, ma démissionné ànd ak moom. Ma ñëw mu ne ma Bougar, ma ne ko ah, mu ne ma damaa bëgg ñu sañ APR. Booba APR melul nii de. Booba man moom ak Mansour Faye, Mor Ngom dong ñu daan toog biir këram di naan suñu attaaya di waxtaan, léeg-léeg ñu sàllal ñu ko. Président Macky Sall na ma nag dañuy taxawal APR, ma ne ko loo dugg dugg naa ci, loo duggul dugguma ci. Ma ñëw fii fekk fi góor ñu baax ñi, waa fii mit barke Sëriñ Touba, yéen du ma leen jëndee kenn, man yéen may seen jaam, yéen mënu ma leen a fay. Population fii mit, population Golf, population Guédiawaye, li ngeen ma defal ci man dafa fort ci man. Ngeen ñëw ànd ak man ñu dem jàppale président Macky Sall ba mu egg ci fi tey. May wax président Macky Sall depuis 2012 bi mu faloo ba léegi, damaa bëgg mu leer si yéen, amul lenn loo xamee ni parti bi joxe na ko ñu teg ko sama loxo bii ma jox leen ko, amul. 2012 bi président faloo lañ fi yëkkati ay teraanga jox ko population yi, ñu teg ko sama loxo, ma woo commune bi yëpp teg ko seen loxo, ñu séddale ko. Depuis booba laa gëj a gis lépp, parce que ñu si bari nañ naan financement yi dañ fee dugg, ñu séddale ko du leen neex. Man gisumay financement, déggumay financement, suukaru koor gisuma, xaru tabaski gisuma, biye màkk gisuma. Li may maye lépp sama alal laay jël di ko def ci yéen, ndax dama ne ku leen fàtte man du ma leen fàtte. Damaa bëgg mu leer, du lenn loo xamee ni depuis 2012 teg nañ ko sama loxo bii, te parti bi mi ngi koy joxe, président Macky Sall mi ngi koy joxe, ñu koy jox seeni nit di ko jox ñu leen neex, waaye nit ñi kenn moomu leen. Xam nga lan laa fi bëgg a dindi? Bu élection jotee te campagne bi jege si, ñu woo groupement femmes yi, andi leen leket ñu def si 300 000, ñu def ko si. Bu élection jeexee jeex na, dootuñu leen gis, dootuñu leen dégg. Man maa ciy sonn, ndax man maa dëkk Géejawaay, fii laay yeewoo, mënumaa daw, mënumaa dem fenn. Ku ma woo jot ma, ku ma seet ci sama kër gis ma, soxla boo am ma taxaw ci sama kéem lay kàttan. Ñoom dañ koy defal nag, bu ñu faloo ñoom ñëpp ñu génn dem dëkk seen kër yi en dehors de Guédiawaye. Loolu nag man dama part personnel dinaa jël combat boobu porté ko, loolu day jeex tey. Li amoon ci élection yi la passé dootul amaat. Toog ci ruq defal lu la neex, def sa liste, ku la neex nga dindi, ku la neex nga sànni, ku ko ci def barke Serigne Touba Mbacke di nga dóor sa loxo ci, ndax politique rek la laay, politique rek laay def, te jubóo naa ak askanu Guédiawaye, jubóo naa ak askanu Golf Sud. Ba tax na ma di leen ñaan, gannaaw bu ma santee sama yaay booy Ndeye Mass Faye, mooy sama gàllaaj, mooy sama sëriñ, ndax keroog ba ma nekkee ci jafe-jafe, ba mu ñëwee fekk ma ci seet si ma Rëbës, ba ñu jàkkaarloo suñu ñeenti bët yi, may ree, mu ne ma da ngay ree, ma ne ko damay ree, mu ne ma yaa ngi hôtel 5 étoiles, ma ne ko waaw maa ngi ci hôtel 5 étoiles de, mu ne ma maa ngi lay seereel si Yàlla ni fii léegi nga ñibbisi, doo fi yàgg. Weer woowu laa génn ñibbisi. Kon donc sama waajur wóoru maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Léegi nag yéen laay posé question yi, gannaaw bi ma gërëmee sama ñaari soxna yi ma Yàlla dégg, muy Khady Sané, mu sonn lool ci man, daj lu nekk ci man, di jàmbaar lool, di muñ gat. Sant Oulimata Mbeng, moom it mu sonn lool, ma teg leen coono ju rëy, ñuy jaabante di dem ak a ñëw. Nga profité ci occasion bi sant leen ci, gërëm leen ci. Aïda Seck mii nag jàpp naa ko te duma ko mës a ba. Yéen ñi ma àndal jàpp naa leen, duma leen mës a ba. Waaye maa ngi leen di laaj, dama leen di laaj ba xam bëgg ngeen tontu ma. Man duma doomu Géejawaay.
Ankay.
Nañu waxante dëgg rek.
Doomu Géejawaay nga pire.
Duma doomu Géejawaay, duma doomu Golf Sud. Maa ngi ñëw.
Président li nga naan nag.
Dama koy yëgali.
Waaw.
Dama jël morceau bu ndaw rek. Xam nga boo nekkee ci jafe-jafe, sa waa kër Nga yor ay xale yu ndaw, lu toll ni ñu ne sa borom seen papa dañ koo téye, dafa metti ci xol.
Dëgg la.
Waaye man xam naa ni ak xel mu dal, ñoom li ma mën a dékku ñoom mënuñu koo dékku. Ku mel ni Lat Diop ñëw sama kër, yëkkati teraanga ju rëy jox Khady Saare, yëkkati teraanga ju rëy jox Oulimata Mbengue. Su ma toogee fii ci biir mbooloo mi te du ma ko gërëm, man gorewuma te man bindoowuma noonu. Liggéey lebal na ma loo xamee ni nag danaa ko ko fay ba wis ko ko moom Lat Diop. Danaa ko jàppale, danaa ko jàpp te danaa ko defal li mu bëgg. Loolu dafa sori lool ci man. Nit amul lu dul njabootam. Waaye keneen ku leen wax ni à part coordonnateur yi ñëw na sama kër joxe fa benn bekk suukar, waxul dëgg. Sama kër maa ko yor ba ni ma génnee ci kaso bi ba fii may wax ak yéen, maa yor sama kër. Maa ngi sant Yàlla. Su ma neexoon tey ma ni naa bàyyi politique dem toog yi, am naa sama teraanga, ma toog bokk koog sama njaboot, waaye du wàllu gor. Macky Sall du ma ko seetaan mukk. May ñaan responsable APR yi, surtout les jeunes, nañu bàyyi bu coordonnateur yi waxee li leen naqari, ñuy toog ci internet bi di leen saaga. Ñi ñu war a saaga ak ñi ñu war a xuloon mooy waa kër Sonko yi nga xamee ne chaque jour ñi ngi attaqué président Macky Sall guddeeg bëccëg. Loolu mooy affaire bi. Waaye toog su Abdou Sène waxee wala Bougazelli wax rek nga gis ñu commencé génn ci site internet yi di wax. Loolu affaire tapet la, affaire bu kat la. Waaye man dama ne xale bu ma tooñee du ma ko dóor, moom bàyyam laay dóor. Xale bu ma tooñee man du ma tontanteeg xale, du ma waxanteeg xale. Yéen nag waa Golf Sud, yéen waa Fij Miij, yéen waa Géejawaay, dama leen di laaj ndax man du ma doomu Géejawaay.
Fii nga dëkk.
Fii nga dëkk ah. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Comme fii laa dëkk nag.
Am nga fi nekk, am nga fa papier, fii nga dëkk.
Alhamdulilah. Ma di leen wax ni foofu laay ñëw jeexalee samay kàddu. Mairie Golf Sud bi dañoo bëgg, ndax dafa jot liggéey jot, parce que maire boo xamee ni buñ la laajee bilan nga ni sama bilan mooy maa ngi fay chef de quartier yi 50 000, maa ngi peinture école bi, loolu taxul ñu teg la fi pendant 12 ans. Dafa jot nag doomu Géejawaay, doomu Golf Sud jël maire bi APR pur et dur yor ko. Man nag duma candidat maire Golf, waaye am naa sama candidat, sañ naa koo jàppale. Am naa sama candidat, sañ naa koo jàppale, te bu jotee ma wax leen ko. Am da ngeen bëgg ma wax leen ko? Da ngeen bëgg ma wax leen ko? Am naa candidat te barke Serigne Saliou danaa xeex ba fal ko. Lii may def nag tournée la. Samedi bii di ñëw maa ngi dem unité 2 seeti Aji Ndiaye, soxna Aji Ndiaye moom laay seeti unité 2 samedi bii di ñëw. Samedi bi su topp maa ngi ñëw Atepa. Su ma jeexalee Atepa dinaa dugg Fadia. Su ma jógee Fadia dinaa dem ci littoral bi. Su ma jógee littoral bi mu tombé mois d'août dinaa organiser meeting départemental bu mag a mag bu ëpp bi junni yoon, ñu wax li ñu bëgg a wax lépp. Mais na ngeen xam ni man Bougazelli candidat la maire Guédiawaye bu ville, candidat la maire Guédiawaye, te duma ci dellu ginnaaw, dama ci taxaw. Mais waruma laaj, waruma am lu ma bëgg, damay doomu Guédiawaye def fi li ma fi def, duma fi doxandéem. Te ku ko jalgati rek barki Sëriñ Touba daanu. Man damay politique, xam naa ni ma koy defee, te Yàlla may na ma xarañ, Yàlla may na ma nit ñi, jubóo naag doomu Guédiawaye. Kon waaw. Kon.
Ay maire golf candidat la, nangam nangam. Sooy ñaan Yàlla suñu borom, da nga koy ñaan lu rëy. Loolu la.
Ah, loolu nag lu rëy la. Kon nag Bougane Dany tey jii lii nga xamante ne tey jii moom la wax, moom lañ leen jëleloon foofu ci Géejawaay,